Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, waaye di leen kontaane ci teew bi nga xamante ni teew ngeen ko ci bis bi tey jii di 16 juillet. Ah, ki nga xam ne moo di le Faramareen, di ndaanaan, ki nga xam ne moo donnu Thione Ballago Seck, ki nga xam ne moo donnu ki nga xam ne moo di Mapenda Seck, waaye donnu ki nga xamante ni nii moo di Ousmane Seck, ñu koy wax Kéba. Kéba tey teew fii ci diwaanu Njaareem ci soirée bi nga xamante ni nii ñi ngi ko marineel ñu am maanaa ci diwaanu Diourbel, ku ci mel ne Fatou Diané borom Promise, waaye ku ci mel ne ki nga xamante ni Ndeye Xaar Faye borom VF TV, télé bu mag bi. Ah, ci kanam tuuti ma ànd ak sama caméraman Fallou, ñu dugg ci biir xool sañse yi, xool ambiance yi, waaye xool décoration yi, xool it ndaanaan yi nga xamante ni nii ñëw nañ fii tey ci diwaanu Bawol, ñëw ngir bégal xol yi, féexal xol yi, ngir saafonte ak nit yi. Ki nga xam ne moo di Kéba, kenn dootu ko présenté ci di musique sénégalaise, def na ci loo xamante ni nii tarkalla, macha Allah. Tey Kéba moomu moo ñëw Diourbel, yaakaar naa ne tey du yomb. Ñu dem ñëwaat xool ambiance bi ci biir ak sañse yi. Ca mi ngi noonu Fallou, ba léegi rek ci soirée bi nga xamante ni nii ñu ngi koy amal fii tey ci théâtre de verdure, nga xam ne ñii di waa Jëri Ngoone Production ànd ak Kéba Seck ñëw wuy si ki nga xamante ni nii moo di l'homme des grands événements di Tidiane Dia. Ñu ñëw fii nag ci diwaanu Njaareem ngir féexal xol yi, bégal askanu Njaareem. Waaye nee naa la Fallou, dafa am lu ma yéem, mooy tey waa Diourbel dañoo génn pire ak ay sañse, façon sañse bu baax bu ne gis naa ko fi tey. Du ma def lu dul rek jéem a xool public bi nga xamante ni nii ñëw na tey fii nga xam ne moo di théâtre de verdure ngir saafonte ak ki nga xam ne moo di Kéba Seck borom Kebs Band. Ba tey rek suñu doxantu ci biir théâtre de verdure ci soirée bi nga xam ne Kéba Seck moo ko fay amal, ñu jàkkaarloog ndaanaan El Maestro, kii kenn dootu ko présenté si diwaanu Diourbel. El Maestro.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. El Maestro, sa mu lay cegin lan la?
Mu lay cegin daal dafa mel ni man sax xaw ma lan la, parce que nit moom da ngay defar benn affaire mais doo xam fi mu lay yóbbu quoi, doo xam ñan ñoo koy adopté, parce que da ngay génnee génnee rek, mais gars yi ni ñu koy jëlalee seen bopp, loolu mbiru Yàlla la quoi.
Succès bi nga xam ne son bi am na ko, naka la dikkee ci yow ak nan nga ko dundee?
Waaw, dama koy dundee ak mbégte rek, parce que benn artiste la bu patient, bu yàgg di liggéey. Peut-être gars yi ñooy door a gis œuvre yi ma découvrir, yi ma def, te ñu naan tout arrive à temps à ce qui sait attendre quoi. Te succès bi li ma koy dundee mooy damay continuer, c'est comme si que c'est un début. Instant yi man début laa ko jàppee, des na yeneen affaire yi, yeneen it yu ma war a andi. Sénégalais dañu war a jox bopp.
Am na solo. Lan moo taxoon tey nga ñëw fi nga xam ne moo di soirée bi nga xam ne Kéba Seck moo koy amal fii ci théâtre de verdure, ànd ak l'homme des grands événements, ki nga xam ne moo di Tidiane Dia?
Waaw, benn doomu Diourbel laa ñëw fi Tabaski, tase ki liggéey. Man yàgg naa liggéey ak waa Jëri Ngoone, yàgg nañ ma woo ci ay prestation bu dul Diourbel, di ma woo Dakar, ay Kër Massar, fu ne, ay concert Pape Diouf à travers Mina Hatab, ma koy saluer de passage. Après ñu ñëwaat fii, donc damay nekk fierté di ko li ma doon def Dakar di ko def fii. Fii la gën a ñoree quoi, fii la may gën a neexee. Moo tax ma ñëw joxe sama participation, def li ma war a def, après ma dem sama yoon quoi.
Jëri Ngoone Production daal di jëlee Kéba Seck Dakar indi ko Diourbel, waaye télé bu mag bi nga xam ne moo di VF TV accompagner leen. Lan ngay wax VF, télé bi xew?
Waaw, VF TV moom mën naa ne li ma gën a neex si ñoom mooy seen constance.
Parce que c'est pas la première fois nga may interroger. Amaana première fois boobu noonu xamante wuñu woon noonu, mais fàttewu ma ko. Te ba léegi yéen a ngi fi di liggéeyal Diourbel, mosoo leen xaat bi. Te xam ngeen ne liggéeyu télé moom musul yomb. Donc dama leen di ñaanal maanaam ñu dépassé étape bi, affaire yi gën a yaatu, matériel yi gën a ñëw, xam nga ñu leen di dégg fu ne ba Europe, Amérique, monde bi yëpp am VFtv di ko seetaan, parce que mbégte Diourbel la, fierté ba.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Léegi nag amul toog, dama bëgg ñëpp ñëw nii.
Fallou, nee naa la tey population Diourbel ñëpp a génn, ñun ñu baax ñëpp a ngi fii daja tey, ay nit ñu am maanaa. Kii ma jàkkaar lool nag mooy doyen Alex Diouf. Alex, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté. Doyen, nu nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Yow su ma la gisee damay kontaan, ndax yow da nga participer ci sama formation. War naa la jox àllarba. Lan moo doonoon say tànk tey ci soirée bi?
Tidiane Dia, Tige Production. Oh, tu sais que Diourbel, nous, on est resté en rade.
Dëgg la.
En fait, baal ma wolof.
Waxal olof.
Njaareem ñun boolewuñu si dara.
Dëgg la.
Da ngay gis calendrier bi su ma woon sama WhatsApp ngay wax calendrier lu xew Dakar ak li ko wër. Mais Tidiane, il a osé indi fi kilifa bu mag muy Kéba, mu tëgg démb Kaolack, ne du fanaan Dakar, Njaareem lay ñëw fanaan. Il faut que tous les ambianceurs, commençant par moi, def ay événementiel, maanaam di indi fay orchestre, di créer ay bagages yoo xamante ni Diourbel day dund, parce que dafa war a dund. Yoo xam ne da ngay dund.
Amiin, ñun ñaar ñëpp ñu dund.
Ton caméraman la day dund, mais nañ dund quoi.
Moo tax tey nga def sañse, yokk niveau bi, defal lu la neex.
Lépp show.
Papa Gadio ngi nii, doomu ndeyu Wally Seck. Kii Wally dafa ñëw Diourbel, bàq ko, koñ kañ ko, way ko moom Papa Gadio. Papa, na mu naa la.
Maa la raw si c'est de valeur, maa la raw.
Defati nga sa mënin, sañse nga ba mu baax.
Waa ci yow laa xool rek, yow xanaa gisoo sa bos yow.
Maa ngi sa ginnaaw.
Oui, ça va.
Papa, lu waraloon tey sa teewaay fii ci théâtre de verdure?
Waaw, li waral sama teewaay, avant tout ba sant Yàlla, julli ci yonent bi, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di wax sama teewaay dara waralu ko parce que dañ di ay jeunes dëkk Diourbel, te ñun amuñu lu dul Diourbel. Lu ñu am Diourbel moo ñu ko gënal, ndax Diourbel la ñuy tiitaroo.
Papa, ngay faramaareen, ku xam Papa Gadio ni papa mu Wally Seck, faramaareen ñëw tey di tëgg Diourbel, lan nga yëg tey?
Waa, lu may kontaan rek, comme suma frère Waly bu fi ñëwee, loolu laay, parce que Waly ni mu nekkee sama frère, père Kéba it noonu la nekkee sama père, nekk sama frère, nekk sama waay. Xam nga te bëgg yëg moo koy fay, te man dama bokk ci biir famille Thione Seck.
Noo gisee teewaayu VFtv?
Waa VST bi, mention spéciale à vous. Franchement parlant, c'est une site boo xam ne am na vision, ambitieux, Te yow it ngay nitu nit ñi, VSTV war nañ la jàpp parce que nag bu dul dara tu es populaire, am nga nit ñi, bëgg nga lu baax te nit ku baax nga. Te it seen directrice day xaar fay tamit, au passage ma koy nuyu, di ko sant, di ko wax bonne continuation. Te divertissement tamit dafa baax ci jeunesse, dafa baax ci région, parce que yu mel nii war na fi fam chaque 3 mois, chaque 6 mois, parce que divertissement dafa baax ci jeunesse, parce que jeunesse à un moment donné boo liggéeyee ba encombré wala sonn wala nga génn daal di divertiru, xam nga yii dafa baax daal. Waaw, mention spéciale à Kéba quoi.
Lu nee naa la kii mooy Papa Gadio l'international, Papa Gadio doomu ndeyu Wally Ballago Seck, Papa Gadio le Faramareen ñëw tey ci soirée bi nga xamante ne nii Faramareen moo ko fiy amal tey. Ah, ba léegi rek ñu tekk suñu micro ñenn ñi nga xamante ne nii ñoom it fekk nañ leen fi nga xam ne moo di théâtre de verdure, mais ñii nag dafa mel ne commencé nañoo danse. Asalaamaaleykum, da ngeen di danse.
Maaleykum salaam.
La ngay dem dem yu neex.
Waaw, tey Kéba moo woote, du yomb.
Lan nga yëg?
C'est le ngéwël gi posi.
Lan ngay wax ki nga xamante ni nii moo di Tidiane Dia, moom mi nga xam ne moo permettre tey population bu Diourbel bànneexu ci ki nga xam ne moo di Kéba Seck et le Kebs Band?
Waaw, grand tige, macha Allah, dañoo yàgg depuis Sonacos mooy loolu, mais grand bu baax la, grand bu yaatu la, macha Allah. Bu wootee gars yëpp dañuy teew, macha Allah. Man nag maa ngi ànd ak délégation DJ Alex. Waaw, ñoo ngi ñëw pour bëggee, waaw, bëggee rek.
Alex borom maana.
Waaw, ba maa loolu 55.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal. Mi ngi noonu Fallou. Ah, nee naa la tarkalo, macha Allah. VFtv lañ àndal tey. VFtv nekk télé bi nga xamante ni nii ba mu ñëwee sañ ci biir diwaanu Diourbel dafa daal di commencé marqué ay empreinte am. VF, macha Allah, ci lu sûr, lu dox, waaye ci lu wóor ci la ñuy dox, ci la ñuy yëngu. Kon rek bu ko defee rek ñu daal di rek gën a doxalal, gën a xool nekk ci ambiance soirée bi nga xamante ne nii Kéba Seck le Faramareen, Kéba Seck borom Kebs Band moo ñëw fi nga xamante ne nii moo di théâtre de verdure ngir bégal waa Diourbel ci kanam.
Sama yaay jalaay jooy fu may jëlee sama yaay.